Ñëpp naan Tidiane mii
Yéeg nga six gaal, six gaal mënoo agsi.
Yéeg naa maanaam cinq, sixième bi moo ma indi, cinq yi bokk indiw ma.
Ah, cinq yi, mais lan moo leen doon taxa bañ a ñëw? Te ngeen amul yeew wala mooy problème bi?
Non, am na si Mbuur quoi, damay bañ xam nga rek tudd tur yi quoi. Mbuur moom tëmbee naa foofu ñetti yoon yoo xam ne bu ma waxee ne dañoo sàcc moteur bi, maanaam yéegal ko, di nga xam gaal bi may wax boobu si la bokkoon.
Waaw, xam naa gaal boobu, waaw.
Waaw, boobu noonu gaal guy fees dal gi rek, dëgg neexul. Waaw, ñu wër 5 fan peut-être Tabaski bi, yow yaa ma gën a xam. Boobu teg naa fa 400 000 yu wow koŋ. Waaw, mu jógewaat foofu. Ah, ba ñooñu mën naa tudd seen tur seex, dëgg neexul, gol foofu laa ko miinee.
Seen tur. Mais benn yoon la nga si paas, am nga paas bari na.
Non, dama paas, man dama yoroon machine yi atelier ba foofu daan ñaw, mais dama jaayoon naa nag sama lépp ba mu dese ma machine yi rek. Yàlla machine rek la ma suturalee, moo ma dese woon lépp, jaayoon naa ko. Jaay, damay roñ rek di jaay, di roñ di jaay ba mu des machine yi kase laa jotu la laal, te bu ma esagoon machine yi laa si tegaat. Sama juróomi machine mu ngi foofu Sénégal ba
Léegi nga jaayante, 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 jaayante ba dugg Europe.
Waaw, ñi doon wax naan Tidiane du ñëw, ñooñu laay xamal ne Tidiane a ngi fi di téye ay euro. Loolu moo waral Tidiane euro bi.
Ah, gars yi doon naan Tidiane du mës a ñëw Europe.
Du mës a ñëw. Am na ñu la ko doon jëwee seex, am na ñoo xamante, am na ñu ma ko doon jëwee bokk, mais am na ñoo xamante ne dañuy am fit, maanaam ñëw ba si man wax ma ko nii, dama carrément yow moom mën ngaa tekki sa ngemb, yow doo kuy dem Europe.
Mais man maa ngi la gis na nga dugg Europe firi, nga mel ne ku yeewoon nga tikkee ko.
Ma tikkee ko quoi. Léegi nag loolu après day jaaxal ñu bëri, parce que maanaam dañ naan mais Tidiane mi ñun xamee ñu ko woon nii quoi. Fii gars yi dañ naan day suul ndaanaan, mais fii day sulle ndaanaan.
Ah bon?
Waaw, fii mën na am luy nelaw si yow Sénégal, nga ñëw fii mu yeewu.
Gars yi ñu ne fii de suul ndaanaan Tidiane fii nu mu suulee ndaanaan.
Waaw, mais man fii boog man xam nga la laa fi gis seex, maanaam sant Yàlla ay taw feex quoi.
Fii ngay wax sa réseau bi di naaw. Fii ngay wax sa réseau bi ne fiw.
Sa réseau bi nee na
fiw naaw. Fiw, réseau bi nee na fiw naaw fiw.
Dafa am ku ma doon woo, gars yi ñoo may woo nii quoi.
Nga ne fii day sulli ndaanaan, yow yàgg goo fi Tidiane, amagoo fi sax 4 at. Bëgg a xam ne xay Europe, bëgg a wax na si fii de fii ne di ne xam xoolal na borom xol bu rafet moom nag. Gis nga yow, kaay ma xamal leen, gis naa benn commentaire non Tidiane borom xol bu rafet, bàyyi leen xel bu baax a baax. Ñun ne commentaire si Tidiane borom xol bu rafet, yaa yëkkati ay 200 euros nekk may bis boo ñibbee Sénégal yoroo xaalis, ñoom ñoo naan Tidiane ak a soxor ak a bon. Am na benn xale bu jigéen bu la commentaire na borom xol bu rafet la, yaa ngi koy may xaalis, xaalis bi nga koy may téye ko. Tidiane kii bëggeewu la dara ngir xaalis bi. Sooda la tudd, mu ngi ci live bi, bëggu la de. Tii moo ngi nii, sooda mi ngi nii, sooda bii, sooda bii bëggu la. Xaalis bi ngay koy may moo tax maa laan waaw Tidiane xaalis bi la. Ba nga ñibbi Sénégal yoroo xaalis, nga xool ñibbi Sénégal ak yoroo xaalis àgg na si kii.
Waaw, mais man Cheikh, maa ngi lii nag, maa ngi calculer quoi, parce que ñun suñu carrière si Sénégal heure bii dafa waroon fekk ñu naan maanaam ñetti kër yi la man maa ko moom si li ma def si wàllu ñaw bi, maanaam centimètre ak ciseau bi.
Moo tàng ci
Ak ciseau bi nii dama si def loo xam ne Sénégal Tidiane daggal tisi lañ ma daan woowee, mu nekk tur wu law, waykat yi sax dañ ko daan way, mais aw ma fa woon tous. Mais bi ma ñëwee fii yàggul, mais ñu ngi sant Yàlla seex. Kon man fii waaw ñëwal.
Li nga gis sa bopp ci Europe bi, maanaam liggéey tool bi la wala tailleur bi la ba tax ngay taxaw di live bi nga ne carrément gis naa sama bopp ci Europe?
Waaw, parce que liggéey tool moom, wax dëgg Yàlla, départ laa fi amoon rek, dem nekk samay bagage, dem jëndi samay business, yaa ma gën a xam quoi. Léegi après business yooyu may nekk si kaaje bi, maanaam di jaay, di jaayante policiers yi, di jaayante, waaw, yaa ma gën a xam, xam nga ne loolu yombul.
Dëgg la.
Et puis may dem jëndi samay affaire. Kon li ma sol nii moo nekk nii, sa bos moo nekk nii quoi, moom laay waaj a door après. Xam naa boobu dama la koy jox nga publicité. Waaw, dëgg neexul quoi, nekk si machine bi di dóor peew rek 10 euros boo ko amulee, waaw, da ngay xaar vaar peew tuway maa fi nekk quoi, sa fi jaf yi di ko doxal.
Ah bon, ah léegi daal maanaam njaay bi moom moo maanaam si téer bi quoi, si nga gisee sa bopp quoi.
Waaw, mais man maanaam boo gisee ba yenn saa yi ma di la fan mooy yow maanaam da ngay encourager nit ñi, parce que man tool bokk nga si ñi nga xamante ne su ma gisul lu ma xam rek damay dem liggéey ji ko. Kon fan yi demoon naa liggéey ji tool quoi.
Ba dee ba xamante ne am nga ndëgër laay nga ñëwaat ci téer bi.
Waaw, su ma demee tool, xam nga bu ñu la dóoree benn 15 ans bu dal.
Waa, dëgg neexul, boo ñëwee day doon dara quoi, nga toog waale moom quoi. Ñëw.
Mais yaa ngi wax sànq ma ne ñi naan Europe day suul ndaanaan, nga ne Europe day sulli ndaanaan.
Waaw, day sulli ndaanaan parce que am na ñu bëri ñoo xamante ne nii tey ñu ngi Sénégal, am luy nelaw si ñoom, mais mënuñu ko yee ndax stress.
Laa ilaha illallah, déggati déggati loolu rek.
Waaw, am na ñu bëri ñoom ñu ngi Sénégal doon ay ndaanaan, bu ñu waxee mu neex, bu ñu defee mu neex, mais mënuñu ko génne fenn ndax stress ak maanaam bëgg 10 dërëm, 5 dërëm di leen te leneen la ñuy xalaat.
Dëgg la. Xam nga mos laa kaa wax, ma ne ñi mën a kottu amuñ mbaam. Am na ñoo xamante tey ñu ngi Sénégal, ñooñu la Yàlla waroon indi Europe.
Waaw, noonu la demee nag.
Ñu ngi Europe mais xam.
Doon nga wax leen ko quoi, parce que ñun booy bii nii maanaam ñu lan la xaftalu, maanaam ñibbi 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 jaral nañu ñun moom, maanaam bu dootul du nelaw quoi, moom booy bi du nelaw quoi, day toog fii ba 2 heures du matin ba pare nañu kenn du nelaw, maanaam moom du nelaw mais dañuy yeewaale na ñibbi rek Sénégal.
Ah bon?
Billaay wallaay, li may wax nii kañ moom booy bi kañ dëgg neexul max moom a dëkkoon fii nii. Ñoo bokkoon.
Dañ leen a liggéey.
Si live daal lañ nekk nii di ko wax, di ko leeral pour muy leer. Waaw, yaay ji nag.
Dañ yàq booy yu bari, dama ne la booy yu bari nga ñibbi Sénégal. C'est que man nag, man su ma waxee nag dof lañ may jàppe, te moom dëgg la sax wéruma, mais des fois dinaa wax ay waxi nit. Booy yu bari nga ñibbi Sénégal, wallahi asim, boo ko xoolee ba ci biir tay yu ko dañ leen a xaftal ñu ñibbi Sénégal. Fii kenn du ñëw ci Europe bii di ñibbiwaat Sénégal, di dundaat coono ya nga doon dund Sénégal. Europe bii kenn du ko am di ko bàyyi.
Dëgg la de, dëgg la de, c'est dëgg waaye c'est fii dama ne la fii laa xamti mbir mi yomb na fii, système la rek. Yow xam nga loolu, yow xam nga ne fii ak Sénégal bokkuñu. Man fii du ma ko tàkkaale Sénégal, man du ma ko mës a
Mais yow ñaw dafay dox, man damay gis ngay téye xaalis bu bari sax, mais ñaw dafay dox.
Da ngay lan? Da ngay lan nga ne?
Catu ma la de Tijaan, nañ bàyyi noonu, mais ñaw dafay dox.
Waaw, non, ñaw bi, waaw, ñaw bi ñun dañuy dóor parce que tey jii nii maanaam lii nga xamante ne nii yii ma teg nii ay nduraale la yoo xam ne nii samedi bii la jëm, lii ay nduraale la yu jëm samedi bii, te fii ak fële bokkuñu lu ñuy fayaku.
Ah, yow ñooy ñawal tubaab yi ngay ñawal am sénégalais yi ngay ñawal?
Bu may ñawal sénégalais yi ma siy def yërmande, mais damay ñawalaale tubaab yi quoi. Tubaab sénégalais yi nag ñoo ëpp lu ma leen di ñawal. Maanaam benn ñawab tubaab rek mooy fay na juróomi ñawi Sénégal.
Ah bon?
Waaw, boo fayee ba tubaab bu la ñawloo moom dëgg neexul, da ngay am dara.
Est-ce que fii tamit place yow ma ne wala da ngay luyee néeg di?
Waaw, non, place foog nga am këyit noo taxawee, yaa ma gën a xam, mais si kër gi laa raaj machine bi nii, si gàll bi quoi, laa dóor machine bi su ma dëkk.
Ah bon?
Waaw, noonu la demee nag.
Ah, looloo tax daal man naa xam naa li ngeen xaalis moo bari, moo tax nga tuddee sa bopp Tidiane Euro.
Waaw, Tidiane.
Waa Bargny moom xam na ne Tidiane moom tekki na moom. Yéen ñi doon bañ Tidiane naan Tidiane du dugg Europe, Tidiane dafa tax, maanaam yooyu yëpp day fekk jotagul. Gis nga Tidiane.
Oui.
Gis nga àdduna bi, lu jot yomb. Nit mu ngi yóotu dara di daw guddeeg bëccëg, mu ñëw gënul ci moom.
Dëgg la.
Lu Yàlla def dafa gën si moom. Ñun ñu nag ñoo xamul, gis nga Yàlla dafa pare démb, tey soog di ñëw. Ñun ñoo xamul, ñun sénégalais yi, Yàlla tey di nga yóot dara moom mu xañ la ko. Soo gisee mu xañ la ko, dafa am lu ko waral. Bu la ko joxee rek, maanaam yow pare nga ci.
Waaw, léegi nag lan moo tax nit ñi xamuñu woon loolu? Man dama naan ndékki, ñu fekk ma si ndékkukaay bi sax nii fu leen, mais di ma ko wax nii quoi. Loolu dafa ma daan métti daal, dafa ma daan def góomu xol. Maanaam man weer bu mujj bi, sama papa waxul ak man, sama yaay waxul ak man, kenn waxul ak man, du kenn. Damay ñëw rek tëj sama buntu rap tëdd. Mooy waajal bu mujj bii nii. Parce que ñoom dem nañ ba ne ma yow nag maanaam sa bakken bi da nga koy jaay ndox mi. Yow moom da ngaa pressé àddina, dañ laa xabtal.
Sénégal day suul daanaan.
Waaw, Sénégal mooy suul ndaanaan, mais fii suulul ndaanaan, fii day sulli ndaanaan.
Day suul ndaanaan dëgg dëgg dëgg. Mënoo koo comprendre nag li muy wax ni ak li may wax, yéen moo leen koo comprendre. Europe suulul ndaanaan de, Sénégal mooy suul ndaanaan.
Waaw, loolu dafa leer.
Mooy suul. Am na ku lay baab naan kii dafa am ñaanu waajur, moytul ma sooda mi. Ay waay Tijaan, moytul ma soodo.
Non, kooku sama jigéen la.
Moytul soodo.
Non, sama jigéen la, mooy borom mbot quoi.
Dóor kat la. Sooda lay bind, dafa am ñaanu waajur rek. Ay nana nii nana naa sooda dóor kat, moytul ma saaru jigéen yii. Ku ñëw Europe la ñuy bañ, mu ngi lay bindal dafa am ñaanu waajur, dafa lii, dafa laa. Sooda da lay dóor.
Bis boo ñibbee Sénégal yoroo soo doole njëkk a pamte pamte mu ngi may gis ragaluma ko. Waaw. Di nga moom combat jeex na dalaa nopp. Moom combat, man combat, man combat.
Waaw, mais Cheikh, xam nga man tamit dama jëlul euro yi rek yemale ko sama bopp quoi. Cheikh, euro yi dañ ko war di séddale. Waaw, dañ ko war a séddale euro yi. Li may wax nii moom dëgg neexul, day am ay seede. Man damay jekki-jekki, yaa ma gën a xam.
Ku ne mon combat, ku ne mon combat ni ku ne ma Cheikh mon combat caat bu yeboo nga delloowaat nga fa nga jëlee woon. Cheikh mon combat, mon combat, Cheikh mon combat. Bu yeboo nga jëlaat nga fa nga jëlee woon de, dugal ko fa nga jëlee woon. Mon combat, man combat ma kenn. Waaw, man maa nobantewul ak kenn, man maa bëggantewul, talu ma sax ay bëggante yi. Tidiane.
Oui.
Ana Rose, mucho gracias, merci beaucoup. Man nobantewu ma, bëggantewu ma. Waaw, nobantewu ma, bëggantewu ma. Ku ca bëgg a bëggante nga dem fële nga bëggante, parce que man sama xaalis comme ni ngeen a bëggante, yéen bëggoo leen xaalis ngeen di bëgg. Xaalis bii ngeen di bëgg, man fi ma koy jëlee dafa métti. Waaw, fi ma koy jëlee dafa métti te bëgg ngeen ma miite leen nag. Xaaral ma ngi mi daa mor combat. Tidiane.
Oui.
Maa ko wax, Europe suulul ndaanaan. Sénégal moom mooy suul ndaanaan.
Dëgg la.
Sénégal ngay gis jàmbaar mën a liggéey, doon gaynde, doon bañkat te du gis boppam Sénégal.
Dëgg la de, lu leer nga wax, lu leer, lu leer, lu leer. Mais Cheikh, yow gis nga fii nii, maanaam yow léeg-léegi na waaw ñu jégalu si jax yi nga xam ne ay jàmbaar lañ di liggéey liggéeyu kër yi. Xoolal ñooñu li ñuy fayeeku chaque weer. Maanaam yow mën ngaa toog sa 2 fan fii wala sa benn jour nga am ko. Yooyu lañ war a wax Sénégal. Nañuy war a
Benn xale bu jigéen bu ne ma moom 60 000 lañ koy fay weer weer fu kër gi mu nekk 60 000 francs.
60 000, 30 000 sax dañ koy fay foofu weer, 35 000.
60 000 francs.
35 000.
Nga nekk di liggéey ba weer dee, ñu fay la 60 000 francs, 60 000.
Boobu mooy salaire bi si gën a fort.
Liggéey ba weer dee ñu fay la 60 000 francs. Man soo su ma gisee.
Nga xam ne moo jar a wax. Gars yi nañu gën a toog. Booy bi nag moom, man moom wax dëgg. Waaw, ay 30 000, 35 000 la ñuy fayeku. Te loolu nag wax dëgg Yàlla.
Léegi ngay ban conseil ngay joxaat booy ñu ànd ak moom nga jëlaat keneen?
Waaw, conseil bi may jox gars yi daal mooy ñu taxaw dëgër quoi, toog xaar. Xam na ne fii maanaam.
Loolu tamit dégg naa ko si keneen.
Kii li muy wax nii
Benn femme mu ci yóbbee expliqué benn cas bu garaaw boo xam ci
Kii li muy wax nii yow.
Kii lu muy wax?
Live bi yow.
Kii lu muy wax nii sa waay? Te jël ko micro bi see.
Yaayam kooku dafa envoyé.
Moom dañuy nekk si live mais fàtte nañ sax si live ñun li ñuy toppee moo ëpp nag. Xoolal, da ngay gis ku may topp def demande teg téléphone am bu nële. Maanaam bëggul si raw leen, mais dañ may def, day def demande pare xool teg téléphone bu nële, seen yoon nekku si. Man la ñuy topp, booy la, man la ñuy topp, man lañ bëgg, man lañ bëgg, man lañ bëgg.
Conseil boobu daal laa joxe, nga jàll si keneen quoi. Waaw.
Merci beaucoup Tidiane. Waaw Tidiane, del nëbbatu nag, nit ku baax del nëbbatu, dee leen nëbbatu. Kii rak ki ma jël nii rakku Bombardier bu Mbuur la.
Ay waay, ay seex, ay seex, ay seex, bu ma tojal fii, ay waay seex, c'est pas possible.
Mais ma sama laa bi damay wax non damay wax rek. Waaw aada, waaw aada sama boy la, fii la dëkk Mbuur, fii la dëkk, Espagne la dëkk, sama boy la.
Waaw, da ngay tax yenn gars yi xam nga rek dugg fii di ma abonné, di ma laaj. Gars yi dañu may laaj ay question ba ma daw.
Waaw, mais da ngay wax nag, yow tamit da ngaa ñëw fii, boo fi nekkee di wax nga ñu laaj la ay question.
Laay centre yi ma nekk rek am na ñoo xam dañuy ñëw ba si man di ma laaj ndax yow rek Bombardier nga, di ko leerlu.
Waaw, yaa fi ñëw di wax nag ñu fii ku dee sa marché yaa tàgg sa bopp. Boo ñëwoon ba ci Europe bii defoo vidéo, waxoo kenn, kenn du la laaj. Yaa fi def vidéo, yaa fi wax, yaa fi ñëw di def vidéo, ñu wax ak yow. Soo
Waaw, mais man damay joxe ay conseil de vie, mais man damay joxe ay conseil. Man àdduna, man samay vidéo boo duggee lan nga gis ay conseil kese. Man nekkuma fii def ay vidéo nii man quoi, yow Cheikh wala boog ñu may suivre TikTok am na ñoo xam ne soo leen waxul rek Bombardier la am un 10 ans duñ ko xam.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la, naka affaire yi?
Wane nañ si man.
Ak yaa ngi ci biir, bismillah.
Mais namu naa la, yaa ngi si jàmm.
Ça va bien.
Waaw, man booy yooyu noonu duggoon sànq di wax affaire yu ñibbi si laa doon débat ak kii sax far nga yéegal ma. Gis nga Europe bi, xam nga man lu ma xamal, lu ma bëgg a xamal gars yi ñu xam ko. Gis nga Sénégal li ngeen wax sànq naan day suul ndaanaan, mais Europe boo fi ñëwee dellu Sénégal, yow maanaam ndaanoon bu doon suulee ko suuluwaat nga. Yow maanaam boo doon jar seen koñ 100% sax, après dërëm nga fay jar.
Parce que yow mënatoo wane ak njàmbaar, mënatoo wane ak liggéey, mënatoo wan waa koñ bi ni der nga. Mais su fekkee da ngaa nekk Europe liggéey ba yow mal ñibbi jot, nga ñibbi Sénégal investir dara, ñi xam ni kat kii demoon na Europe mais caaxaanul woon, kooku champion ngay doon, foo tourné ñëpp lay bàyyi xel. Mais nga nekk fii Europe, ñëpp ne sa waay dem na, ñenn ñi di wax naan est-ce que dina fa toog, est-ce que dina liggéey, est-ce que dina def nangam, nga jëlaat say bagage ne da ngaa delluwaat Sénégal, kooku mënatoo am succès si kanamu nit ñi.
Mais
Yow waa koñ bi rek dootuñ ko jox cër bi nga amoon.
Est-ce que ñoom ñooñu di ñibbi, ñoom ñoo ko tey aada?
Man maanaam man am na si ñoo xam ne ci li ñu wax.
Waaw.
Li ñu expliqué tayuñu ko. Mais bëri na si ñoo xamante ne nii maanaam ñoom ci boppam, xam nga la moo leen dal, gaaw a découragé. Europe mënoo fee ñëw ak taatu neen. Seex ju Seex Baay Faal, dañuy waxante dëgg. Europe fii ñu fi ñëw ñëpp, kenn ku ci nekk bi nga egsee, caleçon bi nga soloon sax topp la. Bu ñu waxtaanee rek dëggantaan Yàlla tax. Xaalis bi nga yoroon da ngay ñoom ay pièces, ay 300 ak ay 100 ak lu ne ngay gis si gaal. Kon doo yoratoo CFA bi dara, nga ñëw fi yow yoroo fukki dërëm. Léegi bëgg a ñëw tibb si euro tubaab bi dem sa yoon ci tey tey tey, loolu daa mën a nekk. Europe nit dafay mën a ñëw te du souffrir. Yow xanaa Sénégal sax boo fa ñëwee doon tubaab jógee Europe fii dem Sénégal, xamoo fa kenn, yoroo xaalis, yoroo dara, kooku doo tumuranke? Da ngay tumuranke far force, parce que xamoo fa kenn, amoo fa ay mbokk, dencoo fa woon xaalis.
Mais yow booy yi dañ leen a liggéey.
Ah, yow loolu nga gis yow.
Ah, gisoo gel bi wàcc li mu wax?
Non, gel bi mu wàcc moom li mu expliqué tamit réalité quoi, mën naa nekk. Mais tamit xam nga gars yi boo gëmee gëmalee ñëpp, xam nga yow sànq wax nga ko sa biir wax. Ah, maanaam ñëpp boo leen booy gëmal ni ñëpp ay xam nga ay liggéey la, ay est-ce que ñii liggéeyuñu leen nangam, ñenn gars yi mën nañoo ñëw sax wutee buntu foofu, ay damaa feebar, xam nga dañ maa def lii, damaa bëgg a ñibbi Sénégal. Xam nga lan ngeen waral gëmal? Gis nga tey jii nii nit ki coono yi ngay yëg ak naqar yi ngay yëg ak stress bi ngay yëg ci moment bi nga amee xaalis. Mais Cheikh, tey boo amoon stress booy dund, suba suba ñu fay la ba nga téye euro bi sa loxo, lu la naqari woon.
Dëgg la de, dëgg la de.
Day neex.
Dëgg la de, wax na dëgg de.
Voilà, loolu moo waral nag boo teewagul dina réew boobu noonu, yow ay stress ak lépp dalay dal. Problème yi nga war a am war koo faj, mënoo koo faj, kooku rek doy na feebar.
Dëgg la de, ah waaw, moom looy wax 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 ba liggéey ba fayeeku moom, ba liggéey ba fayeeku. Non, bu boobaa nga xam ne
Loolu moo tax nag, loolu moo tax nag.
Waaw, boobaa ngay xam ne Ali Baba.
Loolu moo tax nag booy wax
booy di way di magam naar. Dégguma.
Man daal li ma leen mën a wax, wax leen ko mooy muy ñiy waaj a ñëw ak ñi ñëwagul ak ñi fi nekk. Gis nga Europe, maanaam boo xalaatee ñi dee si ndox mi, xalaat ñi nga xam ne dañoo bëggoon a ñëw wàññeeku.
Benn par benn modérateur, dañ yëgal benn par benn waay modérateur. Day yëgal benn par benn modérateur. Waaw. Ah sa dara
Gis nga sànq nag, maanaam am na boo yu bëri, maanaam dañoo nekkoon sànq di commentaire quoi. Cheikh, maanaam comme live yi ngay def.
Lax amoo benn Ah, dama léegi rien de fleur, fleur dara amoo leen ko si, amoo leen si rien de fleur, dara dara fleur amoo leen ko.
Cheikh.
Wàcce ngeen seen bopp ba marché suuf, fleur dara ngeen amul, yéen amoo leen fleur. Respecté leen seen bopp, ut leen fleur ngir Yàlla ak yéen bi amoo leen. Lii moo tax bëgguma di leen jël, may jël tubaab yi. Su ma jëlul tubaab yi ngeen mer. Am leen seen respecté seen bopp. Yow kilifa gu toll ni man ngay yéeg samay live naan Cheikh Baye Fall nañ laalante. Amal fleur ngir jëm Seydina Muhammad. Am leen fleur seen bopp. Xale jigéen yi, yéen a ñàkk fleur te bon, yéen a bëgg lu bon. Mais kii dafa yebaate waay. Yow nit ñi di wax nga yow yi si Baye Cheikh Baye Fall, ma yaakaaru na ngay wax nga ne ma nañ laalante. Yaa bon yow de. Bu ma ne woon bay laalante nit, yow siixlu naa la sab owaay. Bi ma duggee sa compte tak laa gis, damaa ngi sa compte ni gis nga bëgguma gars yi dem fa di abonné. Dangaa dugg rek ma dugg sa compte, sa owaay sew nga, ñaaw nga, yaa bon mi xaj, yaa ñàkk fleur, yaa ñàkk fleur dëgg-dëgg, yaa ñàkk fleur, yaa bon. Xale bu jigéen bi wàcc moo bon. Yéen jigéen ñi am leen respect seen bopp, am leen fleur.
Baye Fall ci loo de.
Am leen fleur seen bopp. Taalal caméra bi amee naa.
Ñaaw ma nag aña man am naa travail.
Naka ma nag?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm yow kay, ñaaw da ngaa rafet, macha Allah. Naka affaire yi?
Damay liggéey, travail da ñàkk ma fay da ñàkk ma valeur de.
Waaw, yaa ngi fan ni?
Maa ngi Sénégal.
Naka Sénégal, mu ngi neex?
Waaw, côté palais bi laa nekkee, côté ministre bi.
Pale fu mu nekkee?
Ci côté palais bi noonu, kër yi nekk côté palais bi noonu ci ginnaaw.
Ah, fa ngay liggéeyee?
Waa, ci naar yi.
Ah, fi nga nekk de fa ngay liggéeyee?
Waaw.
Ah, fa ngay liggéeyee, ñoom ñu jox la kër quoi.
Ah.
Fa ngay liggéeyee quoi.
Waaw, fa laa nekk.
Ah, kon loolu am na Sénégal, ñu jël la kër, ngay liggéey si kër gi, ñu lay fay sa weer quoi.
Waaw.
Doo fay liyaas?
Déedéet.
Ah bon?
Non.
Ah, loolu de neex na moom.
Maa ngi dëkk ak samay famille nag, waaye maa ngi fi doon liggéey. Weekend ba weekend wala 15 jours ba 15 jours lay ñibbi suñu kër.
Ah, weekend ba weekend ngay dem sa kër, sa kër, sa kër.
2 jours deux ah.
Bon, daa am ku may waxal, benn xale bu wér bi da nekk si laay bi, comme am naa topp xel mi neexul, moom laay waxal nii. Fi ngay liggéeyee nii nii.
Dama la yàgg si biir.
Ah.
Ma ne dama la yàgg
Fi ngay liggéey baax. Xam nga lu ma lay xamal, yow da ngaa xaw a ëppal, da ngay déglu ngay wax ngay wax, mais mooy ma wax ngay wax sama kaw, loolu mënul nekk, il faut ñu dégloonte. Ah, lii mooy lan? Xam nga seen bopp rek. Mais lan moo tax yow liggéey yu baax yi, xale yi jigéen ñi Sénégal di jël ay gaal?
Ah, xam naa seen choix la, man jëluma gaal de, maa ngi toog suñu kër du liggéey.
Yaa ngi jël sa kër di lekk sa wërsëg, macha Allah.
Xeebuma dara, xeebuma.
Mais baa foofu li ñuy fay baax, li ñuy fay baax na rek, naar yi moom lu ñu fay. Yëg naa lu ñu fay.
Sant Yàlla, waaw, sant Yàlla.
Yàlla sant yàgg, Yàlla sant yàgg. Yàlla sant yàgg. Merci beaucoup.